Ñu ne tamit dañu fas yéene yokk ndimbal bu mairie de Dakar doon joxe, moo xam ci ay Tabaski, ay Korité, ay Noël, ay Pâques, ak di jàppale ñu nga xam ne nii dañu am ay problème mu dépense, ay problème mu loyer, ay problème mu faju ak ñoom seen. Moo tax ñu laaj ma est-ce que dama fas yéene liggéey ak état au Sénégal. Ma ne leen waaw, parce que dama bokk ci état du Sénégal. Moo tax may sàkku ci président Macky Sall na dellu siwaat ci mairie de Dakar bi ñuy wooye la caisse d'avance de la ville de Dakar, parce que loolu, ça servait à ça. Caisse d'avance de la ville de Dakar, kenn du ko jël di ko yóbbu colonie de vacances. Caisse d'avance de la ville de Dakar mooy pour jàppale Dakarois yi ak Dakarois yi nga xam ne ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc nag ñuy sàkku tamit ci président de la République mu xoolaat lu mel noonu. Bu ci des tamit, ñu ne dañu fas yéene def lu ñuy woy renforcer les liens. Renforcer les liens mooy def suñu kéem kattan ba Dakarois yi ak Dakarois yi mën a gën a gis seen bopp ci Dakar, mën a gën a jaxasoo biir Dakar, parce que ci dëkk, mag baax na, xaleel baax na, jigéen baax na, góor baax na. Dinañ def suñu kéem kattan ba mën a créer des mécanismes. Par exemple, tey nga dëkk Dakar, nga am problème, mais yow amoo xaalis bu dem wuti avocat. Ñun dinañ def suñu kéem kattan ba une fois par mois dinañ wuti ay huissier, ay avocat, ay notaire. Képp ku am question, nga ñëw laajte. Yaa xam da ngay fase sa jëkkër wala sa jabar, lan mooy sa droit, ñu wax la lan mooy sa droit. Yaa xam da nga bëgg a am information naka nga mën a am benn prêt bancaire, ñu mën la ci dimbali ak ñoom seen. Donc Dakar, ville d'économie à fort impact, dañ fa fas yéene offrir ay opportunités, fas yéene tamit wàññi ndóol bi, parce que ndóol bi dafa jéggi dayoo Dakar. Ci axe 3 bi nag, dañu wax dañuy transformer le cadre de vie dans une approche qui concilie l'accès aux services urbains et la dimension écologique. Kooku lu ñu fas yéene def mooy góorgóorlu ba Dakar nekkaat dëkk, nekkaat capitale, góorgóorlu ba Dakar am lu ñuy woowee mobilier urbain. Ku nekk ci mbedd gi di dox, nga bëgg a tuur ndox, soxloo fëgg ci benn buntu kër, day am ay toilettes publiques. Dakar am lu ñuy woowee mobilier urbain. Daanaka mobilier urbain mooy ku dox ba nga toog, di nga am banc fooy toog. Soo bëggee sànni mbalit, di nga am mbalit bu nga xam ne mën nga fa sànni kayit wala mbuus. Góorgóorlu ba Dakar amaat ay feux rouges. Góorgóorlu ba ay gox yu mel ni Ngor, Wakam, Yoff, Cambérène, ñu mën fa góorgóorlu ba loolu mu mën a méngoo ak Dakar ville capitale. Ñu ne dinañ def suñu kéem kàttan góorgóorlu ba ay gox yu mel ni Daaru Salaam, Cité Bissap, Grand Médine, Arafat, Cité Barak bu Liberté 6, loolu mu nekk ay gox, ay bërëb doomu aadama mën fa yeewu te gis fa seen bopp. Dinañ def suñu kéem kàttan ba def ay aménagement, jëmbat ay garab, parce que tey Dakar ñu fi yeewu di am ay feebar, ay feebaru asthme, làkk jeexlu leen. Te loolu lu ko waral mooy ñàkk jëmbat garab ñuy ñàkk jëmbat bi Dakar. Soo demee tey Paris, da ngay dégg gox bu ñuy woy Bois de Boulogne. Foofu ay garab a fa nekk, dañ fa am utilité ak rôle bu ñu fay jouer. Soo demee New York, di nga dégg benn bërëb bu ñuy woowee Central Park. Soo fa demee, ay garab lañ fa jëmbat, dafa am tamit rôle ak utilité bu muy jouer ci dëkk bi. Donc mbokk yi, Ñu wax tamit dinañ def suñu kéem kàttan ba Dakar mën a am ay horloge pour que fépp fu waaye mënti nekk biir Dakar dina xam heure bi moo jot. Dinañ def suñu kéem kàttan ba Dakar mën a am ay panneau d'information. Daanaka soo nekkee ci VDN ngay dem ville te corniche am embouteillage, yow ci VDN bi di nga gis panneau bi mu ne la bu jël corniche, corniche bi dafa am embouteillage, jël route de Ouakam. Donc mënuma exposer lépp ci wolof parce que loolu yëpp su ma ko bëggee tënk ci wolof, xam naa fii la ñuy fanaan. Kon Dakar, wax nañ dinañ def suñu kéem kàttan ba képp ku fi dëkk nga mën a gis sa bopp ci Dakar boobu. Dakar boobu nag, wax nañ tamit ci waxu appuyer le dynamisme économique, mais xam naa dinaa wutaat ay yeneen formule, ay yeneen mécanisme pour gën a waxtaanee programme bi ak askanu Dakar. Wante nag fu may tënkee, fu may daanale, nee naa dinañ def suñu kéem kattan ba Dakar delluwaat ci place am, parce que ba Khalifa Sall jógee ci mairie de Dakar ba tey, Dakar amatul place au niveau international. Khalifa Sall moo nekkoon président wu CGLUA Afrique, mooy Cité et gouvernements locaux unis d'Afrique. Khalifa Sall moo nekkoon vice-président wu CGLUA Monde. Khalifa Sall moo nekkoon secrétaire général u AIMF, moo nekk Association internationale des maires francophones. Loolu yëpp dafa am solo parce que loolu yëpp moo mayoon Dakar, Dakar moo doon accueillir sommet Africité. Te loolu day may Dakar visibilité, day may Dakar beneen cër au niveau international. Ñuy fas yéene waat tamit jëlaat lii di place Dakar au niveau international. Wax naa nag, xam naa nag gaañi nag dinañ ma ne mais loolu yëpp naka lañ ko fas yéene financé? Dañu fas yéene sukkandiku ci 11 mécanismes wu financement wu activité yooyu. Bu ci njëkk mooy lii di budget wu ville de Dakar. May biralaat wax ci fii, dama ne budget wu ville de Dakar du 50 milliards. Fukk 10 ans ci ginnaaw 50 milliards la woon, 10 ans plus tard mënul nekk 50 milliards. Potentiel budgétaire bu mairie de Dakar mi ngi tollu entre 80 ba 100 milliards. Wax ci nag mooy lan? Mooy mënatuñu nangu Dakar ay nit dëkk fi na nga fay l'impôt te ñu bañ a fay impôt. Kooku ñooñu foog ñu mën a waxtaan ak ñoom, ñu xoolaat seen taxawaay. Waxuñu ñu dugg ci benn kër fekk doom yi nañu ñoom dañu ñàkk seen ay wajur, ñooñu ñoom mën nañ comprendre ñoom mënuñu fay l'impôt. Waxuñu ñëw ci benn kër fekk wajur yi ñoom ñu retraité. Dañu ne ku Yàlla may kër ngay daan sa doole, xanaa nag lii di impôt sur le foncier bâti, xanaa di nga ko fay, parce que loolu mooy yoon. Tabax réew, xaalis koy tabax, te l'impôt dañ koy fay. Amul kenn ku sañ a dëkk tugal wala États-Unis ñu ne la fayal impôt, nga ne ko fay impôt. Loolu xel xalaatu ko. Kon nag su ngeen bëggee ñu taal lamp yi, ñu defar tali yi, ñu may ay bus, Dakar nekk dëkk bu naat, da ngeen di def seen kéem kattan ba lu ngeen amee ci impôt Dakar ngeen fay ko impôt, ndax Dakar mën leen delloo njukkal. Loolu mooy lu ñuy woy citoyen exemplaire. Beneen bi.